Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. Nañu muñ mbay mi feeru tey duñu fàtte.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Góor gi randuwul dafa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk àdduna, salaamualeykum mbokk Sénégal, rawatina ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di wa Shams TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak bu baax a baax te di leen baal, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Noonu la ñuy ñaanee Yàlla mu guddal fan yi, di ko ñaan mu wéral cër yi, waaye ñaan ko it mu yokk sutura bi, defal ñu teraanga àdduna, defal ñu teraanga alaxira. Ñaan ko it mu sàmm ñu ci zahir, waaye nag mu sàmm ñu ci baatin, macha Allah, làq ñu fu yàq eggul. Mbokk yi nag, bala ñoo sori rek, ñu ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci borom bi Yàlla subhanahu wa taala la ñu jóge, te ci borom bi Yàlla subhanahu wa taala it la ñuy dellu. Yàlla def nag fan yi ñu amoon tiis, macha Allah, bu dal sunu kaw, ndax yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi teewlu lii di Shams TV, turu soxna Ndeye Astou depuis France, yaakaar naa booy na ci say nopp. Yàlla dogal muy présidente Shams TV, di présidente Shams Asrar, macha Allah. Moom nag la tiis dal ci kawam, donc sunu kaw la dal ñun ñëpp, macha Allah. Mu ñàkk frère am bu mu bokkal ndey ak baay, donc ñu ngi ko koy jaale ci turu waa Shams TV yëpp, waaye di ko jaale ci turu mbokku internet yëpp nag, di ko ñaanal borom bi Yàlla subhanahu wa taala fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaye nag di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi teewlu kàddu yi, soo mënee def fatiha ak fukki lixlaas ak benn, bu defee incha allahu rabbi ñu yéene ko ko moom Bachir, waaye yéene ko tamit bépp mboolee mu jullit, moo xam ñamu fekk, waaye également ñi nga xam ne fekk si nañ ko tamit ci ginnaawam, waaye tamit yéene waale ci ni ko mag ñi di waxee, fi ndaw sa bopp balaa ngaa dem, yéene ci sunu bopp, ndax borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu guddal sunuy fan, wéral sunuy cër, yokk sunuy sutura. Waaye bis bu ñu fiy jógee, ñu jóge macha Allah ci anam woo xamante ne bu ko neex la, fekk ñu nekk ci bëgg-bëgg sunu borom, ba ëllëg yowmal xiyaam buñ taseeg moom incha allahu rabbi du ñu am benn réccu, waaye du ñu am benn gàcce ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal képp koo xam ne jiitu nga, di ñaan yéen it également ku ko mën rek incha allahu rabbi na nga def. Di ko masaw bu baax a baax nag moom soxna Ndeye Astou, macha Allah. Mbokk yi, loolu weesoo aussi tamit may nuyu ñëpp rek, ñoom Baye Mamadou Ndaw, di jéggalu nag, def na yaakaar naa diir boo xamante ni ñëwaatuñ ba ci groupe Telegram bi, ñëwuñ ci également, appel yi ñëwuñ ci. Foofu moom dinaa ree ñi am na ñu xam li tax, am na ñu xamul li tax, waaye daal de toute façon xam naa maa ngi souhaité heureux ménage secrétaire, donc parce que ñenn ñi sànnikatu xeer lañ. Donc soxna Khady maa ngi koy souhaité vraiment heureux ménage, macha Allah. Moom dafa nekkoon ci nu mu tuddati, da doon ceetu. Waaw, moom da doon ceetu, xaw ma nag ñeneen ñi xëy na tamit ndeysaan looloo taxoon jamono yi ñu toog ab diir affaire yi ñëwoon. Commande garab yi également looloo tax aussi tamit mu am retard. Il faut que ñu comprendre que ni mu fa demee, bugguñ tamit di jël yëpp di ko ku ñu jot rek jox, déedéet. Mbir yi moom dañ koy canaliser vraiment, parce que ñun dañoo ñaan Yàlla wuuteeg ñëpp, waaw, di def lu baax, loolu lañ ñaan Yàlla. Moo tax tamit tous les détails ñun dañ koy vraiment bàyyi xel bu baax a baax, moo tax yàkkamte wuñ suñu dara nag. Donc ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax ci retard yi nga xam ne am na ci commande yi. Di leen wax ni tàmbaliwaat nañ incha allahu rabbi ni soxna Khady efficace woon ba tey dana continuer. Waaye sama caméraman bii nga xam ne moom it assistant la di lépp di Baye Abdou, macha Allah, moom it mi ngi ci kër gi. Yaakaar naa moom di ngeen gën a kontaan, moom il est vraiment joignable, actif à 100% tamit. Incha allah rabbi di ngeen gis ni avancement am na ci bu baax a baax a baax. Donc commande yi yéexee ñu ngi siy jéggaluwaat encore une fois.
Parfum yi am na ñu jotoon tamit joxewaat effectivement, mais dafa jeexaatoon. Il faut donc ñu muñal ñu tuuti rek, bu disponible rek dinañ leen ko wax incha allah rabbi. Bala maa ñëw mbokk yi, comme ni ma ko waxee tey, xam naa dinañ ñëw si ñaar incha allah rabbi, boo xamante ni képp koo xamante ni ay mbiram day yàqu, lu muy dugg mu yàqu, lu muy ut mu yàqu, ba ci ki nga xam ne mi ngi cib sëy mënta am bant, wala ki nga xamante ni bëgg na sëy mënta am, yooyu yëpp incha allah rabbi mbokk yi tey dinaa si ñëw ci yoon boo xamante ni macha allah yoon bu mag ñi fonkoon la, indaale également boo xamante ni yow mi yàgg di kaas ni turu Yàlla liggéey nga ko ba sonn gisoo résultat, tey boo dégloo incha allah rabbi di nga dégg ci kàttanu sunu borom. Naa la si jox yoon boo xamante ne bu gàtt la, boo ko saxalee 41 jours te gisoo benn changement, bu la neexee nga bàyyi tur boobu bugg a laalati. Kooku moom am nañ ci yaakaar à 100% incha allah rabbi. Mbir yi nga xamante ne tamit doon nañ ko wax, kon bala maa ñëw si tur yi ci tur yi deuxième partie comme ni ma ko defee woon keroog, léegi pour bañ a jaxase mbir yi, donc bii nañ ko def première partie bi, deuxième partie bi ñu ñëw si muy examen concours, moo xam BFEM la, baccalauréat, CFEE, bu mu si mën a nekk ak concours bu mu mën a nekk incha allah rabbi. Jamono ji kilifa gi daan nay joxe ay bic, donc mu mel ni macha allah rabbi yemb na, lañ ca war a liggéey yépp liggéey nañ ko ci. Am na nag quantité bu fi nekk, yaakaar naa amagul nañ ci 100 pour le moment, fa lañ limité gul. Donc big yi ñoo nekk nii macha allah rabbi. Képp ku ko xas ba am nag, bul tijji, bul bind, bul xoos, bul matt, bul yey, bul abale incha allahu rabbi. Li muy àndal tamit macha allah ci ndigalu kilifa gi pare na, moom it mi ngi nii. Waaye yeneen tamit yi ñuy liggéey macha allah rabbi ci carte yi, donc moom it mi ngi nii pare na. Waaye foofu nag moo am wuute, muy bu dee yii yëpp moom ku ne mën ngaa jël nga utiliser ak examen boo mën a am, ak ku nekk mën na ko utiliser, mais yii ñuy def ci carte gi il faut impérativement nga xam nit ki turam, xam turu way juram bu jigéen, xam également examen bi muy def. Moo tax donc képp koo xam soxla nga ci, da ngay def signe ci 77 113 05 05, 77 113 05 05, wala numéro tamit nu mu tuddati, boo defee ci numéro boobu moo xam WhatsApp, moo xam également appel normal, comme ça ñoom dinañ la inscrire incha allahu rabbi, jël sa tur, sa turu way jur bu jigéen, waaye également jël sa numéro, sa adresse, comme ça ñu xool nan la ñuy def ba nga jot si incha allahu rabbi. Wala ba tey 77 709 69 87, 77 709 69 87, boobu Baye Abdou tamit moo ko yor macha allah, moom it accessible na fépp fu ngeen ci wootee ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala, da ngeen ci am ay leeral yu leer nañu ci kii yi. Di xamal nag xëy na feneen, mais li nga xamante ni ñun moo jógee ci ndigalu góor gi, te ku ne yaakaar naa ñu koy suivre xam nañ ko, mosu ci taxé un franc, du lu muy jaay, du lu muy taxé également. Ñaan la, ñaan la tudd, neewul aussi tamit ku ko def par force da ngay am, déedéet. Boo jàngee ba noppi incha allahu rabbi, ña daan jàng de daan koy utiliser, ñoom mën nañ ñëw témoin, mën nañ ko xam, mais waxuñ nag benn yat ma wala benn vie jàngoo macha allah, toog ba heure bu la neex yeewu jël sa bic ak sa saafara takk sa téere dem defi examen, kooku moom góor gi sorewu ci. Bu dee ci mbirum prix tamit également, parce que am na ñu ci jotoon di envoyé di wax prix, nekkul loo xam daf ko fixé prix. Ku ci mën barkeelu baax na xayrul, ku ci barkeelu it ñu xam ne sa yéene noonu la toll, mais laajuñ ci kenn dërëm. Waaw, nekkul ni dañoo fixé ni 100 francs la, 200 la, wala 10 000 la, wala 100 wala 1 million, déedéet. Lu ci nit barkeelu xayrul, bu ci barkeelu tamit ñu xam ni moom amoon na yéene barkeelu, ñun defar nañ ko te yéene bu set lañ ko defaree ci ndigalu góor gi, te yéene bu set it lañ ko joxee, xaaruñ ci dërëm vraiment. Donc loolu bëggoon nañ ci mu leer macha allah. Donc numéro baa ngoogu affiché wu 77 113 05 05, ñu baal ma, waaye également beneen numéro bi 77, yaakaar naa affiché nañ ko ci suuf, 709 69 87. Donc mbokk yi, loolu nekkoon première partie bi, incha allah rabbi ñu ñëw ci deuxième partie bi, ma indi leen yoon ci turu Yàlla bi ma leen di wax, xam ngeen ko bu baax a baax, su ma ko waxee di ngeen ko xam, waaye indi leen tamit yoon ci ñi nga xamante ni seeni mbir day dëgër, ñu nekk ci xat-xat, nekk ci yàqu, moo xam bëgg doom mu taleen soo ànd ak ndogalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala, bëgg soxna mu taleen soo ànd ak ndogalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala, bëgg liggéey mu taleen incha allahu rabbi. Donc loolu la ñuy indi ci deuxième partie bi mbokk yi.